Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 23 ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru juillet ci atum 2023. 23 tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, moo tax kon tey rafetul. Àllarba ju nekk de seeti rek wàccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku joxe dépasse te yéene ca sàkku tuyaaba, dina ca am yoolub ku saraxe. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida anfaqa arrajulu ala ahlihi nafaqatan wa huwa yaxtasibuha kaana lahu sadaqa. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili. Tisbaar 13h40, benn waxtu yu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili. Di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.